Lëf la de.
Kii kan la?
Lii lëf la de.
Lu xewati?
Ah, waa ji doon wax ne que milliardaire la, mu ngi ñu jàpp depuis démb section de recherche.
Kii mooy dulkati ndaanaan bi luxus xaalis yi.
Waaw, Duulkatu ndaanaan ni sénégalais yi gëm ko. Xam nga sénégalais dafa mën a gëm ay fen. Waa ji teg naa ko fi am na 5 mois live ne escroc la, truand la. Sénégalais yi di ma saaga ne dama soxor parce que moom am na ay milliards. Waa ji yàgg na ma contacter WhatsApp, dinaa ko jàppale si autorité sénégalais yeeg ay chantier ak ay naaru turki la amal kii ak patti pata. Ma ne ko du ci dal parce que xaalis yooyu muy won sénégalais ay xaalis yu ñu luxus la. Moom mooy toog yore wëli si xaalis, génne si ay dollars ak ay euro ne 1 milliard, 2 milliards, fekk xaalisu jinne la. Loolu mun nit munu ko lekk. Léegi moo tax démb section de recherche gendarme yi dem nañu këram Ouest Foire. Ba ñu demee këram Ouest Foire, ba ñu visité kër gi yëpp, 30 millions lañ fa fekk. 30 millions yooyu mooy yu muy dóor ci doomu aadama yi. Parce que moom dafa taxaw barki démb di wut buzz. Ne lamb bii di ñëw xaw ma 400 millions la si teg. Kii bu amoon 400 millions yu mu teg si lamb bi, du dugg biir Pikine xool néew di doole yi nekk foofu, dimbali ku ne 50 000. Mais sénégalais yi ñoo yeewut. Waa ji bu amoon ay milliards dina toog si TikTok bi dinaan day jaay ay parfum wu jinne. Mais sénégalais ñoo bëgg affaire u sëriñ. Déggal, déggal, déggal ñu naan il est libre. Il n'est pas libre. Vidéo yi ngeen gisi, vidéo yi yàgg la. Kii mu ngi garde à vue section de recherche. Yéen ñi naan il est libre, vidéo yi ngeen di gis ñu dugal TikTok, c'est des anciens vidéos. Kii mënul libre. Il n'est pas libre. Danoo nekk rek si weekend. Weekend duñ ci libéré nit. Démb lañ ko jàpp. Buñ ko doon libéré lundi suba bi lañ koy libéré. Kenn du libéré nit parce que commandant ba du liggéey, commissaire ba du liggéey. Nekk leen ay nit.
Ba pare sax ñii dañoo xamul, xam nga lu xew. Am na live Déedéet, Am na ndakate TikTok am na live.
Ah, gars yi ñu ne il est libre, il est ah. Ñu ne def na live. Ah, yàlla baax na, bu dee def na live kon mën na nekk man de ah.
Téléphone.
Waaw.
Am na TikTok page yoo xam ne mën nga defaat live mu nekk ni yow yaa ko live foon te fekk
Waaw. Non, xaaral tuuti, gars yi ñu ne xaaral.
Mooy rediffusion.
Déglul, xaaral.
Amul réaction, ñu toog ba heure bi ñu macha Allah, kontaan na.
Ñu ne il est libre, son passeport et son téléphone confisqué. Sénégal moo dul réew. Waa ji Maam Thierno, ni ma ko xamee du sax ndànk. Billahi, yorul ay milliards, yorul ay millions. Dóor kat la, dóor kat.
Waaw, dooma may ma wax la tuuti ci moom.
Ñëwal.
Kii bi ma ko xam booba kenn xamu ko. Suma benn xarit bu nekkoon Sénégal ca ba may nekk Sénégal, mu nekk léegi bitim réew, du ma tudd turu dëkk bi ndax damay bañ mu indil ko problème. Mooy xaritam, moo ko sës ci moom rëkk jege ko. Bi ma déggee Amérique ñu naan mbaaya mbaaya mbaaya, mu ne ma dama may defal bayre. Mu ne yot mel ni mbott mu sol baylaat, mel ni si ndax bu ñu solal garaam mbubb. Mu woo ma téléphone, booba sinaab la woon, ne ma dafa bëgg defaral ma ay cangat, yónnee ma ay gëléem yoo xam ne ginnaaw lañ leen di reyee ay nag. Gis nga kii bokk na ci ñi nga xam ne Sénégal musiba bu fay daanu sax, moom ni muy xërëmee Sénégal dafa metti, dafa garaaw. Xërëm yu salte lay def Sénégal. Day tant baas mbedd koñ ba yëpp génn, muy rendi ay nag, di leen rendee ay di ci dugal ay béjjën. Xeetu xërëmam moom tey bu doon dëkku jullit la, bala ñuy rendi benn xërëmkat moom mii la ñuy njëkk a rey. Moom xeetu xërëmam dafa garaaw. Fa mu dëkk moom xam naa um na leen, lor na leen, yàq na leen, parce que foofu moom gëm naa ne yërmande yàlla du fa wàcc. Ndax na mu fay defee ay xërëm, na muy sa na muy rendee mala yi, na muy defal xërëm yu bon la yor. Léegi nag après bi ñu paree, waa ji wax ak man ne ma lu mu la ñaanal day nangu, nangama nangam. Xam nga man ki ma boole woon moom kooku suma nit la. Ma ne ko waa moom dafa bari xaalis, xanaa du fayeeku? Mu ne ma déedéet, boo ko joxee benn moom loo ko jox rek baax na. Yow xam nga yow mbaaye yow sa yow da nga foor. Waaw, yow kii boo ko joxee benn 1000 dollars rek moom xam nga soxlawul xaalis bi sax, waaye boo ko joxee benn 1000 dollars. Ma jékki-jékki ma ne ko yow kii teg dollar, teg euro, teg pound, teg xeetu xaalis bu ne di ko filmer, naka lay soxlaa sama 1000 dollars? Ma ne ko kii yii muy def nii.
Alal ji yëpp faux billet lay nekk, wala mu nekk xaalisu xërëm, wala mu nekk loo xam ne nii, xam nga léeg-léeg mën nga jëflanteeg ay jinne ñu jox la xaalis, waaye buñ la joxee xaalis bi dañ la naan bu ko lekk yow, bu ko jaay, bu ko utiliser. Comprendre nga? Donc moom ci xam naa ci yooyu la bokk. Du sëriñ, du dara, dóorkat la. Waaye nag nit ñi koy seetaan ak ñi muy jëflanteel ñoo nekk ay dof. Yow naka ngay toogee nekk milliardaire di maya di teg ay multimilliards, di teg xaalis boo xam ne léeg-léeg nga bind mu bind. Dama ko daan topp ci Sénat bi parce que sama ami la, daf ma abonné, ma topp ko muy bind ni 8 milliards nekk fii, 1 milliard nekk fii, ba pare ngay wut ay client di def sa numéro pour nit ñi di la woo pour di la jox seeni problème, ba pare di la fay pour nga defaral leen. Léeg-léeg sax mu woo ay influenceurs yu bari jox leen xaalis pour ñu koy kii. Man nag bañ ma ko waxee, man leen man dugguma ci, bokkuma ci, soxlawuma ci, waaye paajam sax bugguma ko seetaan parce que ay yu salte la ciy def, sacrifice yu soxor, sacrifice yu bon, yu salte, yu tilim, yoo xam ne nii mën na sax lor réew, parce que ni muy toroxalee mala yi, ni muy toroxalee mala yi, ni muy sacrifier, moom xaw ma jalang lay def, xaw ma lu muy def.
Sëñ Pape, sëñ Pape, doguma la. Commentaire rek am na ñu naan lekk na sama 5000, lekk na sama 10 000. Barki alxuraanul karim, bu fekkee kii am na alal, yàlla bu ma njëriñu.
Amul dara.
Déggoo li ma la wax? Bu ngeen seetee live am, day defar ay bitéel li ndaw, naan biteelu bayre, biteelu sangat jinne, biteelu patati pata. Sama gaay, ku am ay saak des si ay milliards, kooku lu muy doyee di jël ay biteelu sangat di ko jaay ay 10 000 ak Ku am ay milliards kay, bu doon am nay sangat da koy def gratuite.
Dëgg yàlla.
Day ñëw ubbi journée de sangat, ñëw Pikine journée de sangat, Caaroy journée de sangat, Tëngéej, def baasam, may nit ñi gratuite pour sangat. Bu dee mën na sangat, jarul mu ñëw si TikTok bi di sangat, na jël sangat bi sotti ko si géej bi wala si dex bi, sénégalais yi jóge si musiba yi ñuy dund. Kii milliards yi muy leen di woon ci ay sac, lépp ay jinne luxus la, loolu amul luñ ciy lekk. Jinne yi ay affaire la yu ñuy tari. Gis nañ ko Mali, gis nañ ko Burkina, gis nañ ko ay Togo. Gis nga Togolais yi ak dëkk ñag yi ñoo dàq def loolu, mooy luxus ay milliards, mais doo ko lekk, munoo si jënd kër, munoo si jënd oto.
Wala Nigéria.
Waa ji dafay dóor, day dem ci ay dëkk naar, ay turc, mu gëmloo leen ne que moom mën na la andil, nga jox ko 500 millions mu defal la ko 10 milliards. Ñooñu bu ñu ko joxee 500 millions mu lekk xaalisu ñooñu, defal leen foo jinne yi, guddi jinne yi jëlaat lépp mu daw. Yooyu la ñuy def. Sénégalais yéen seen bopp yàgg ngeen gis TikTok am mu ne leen képp ku bëgg garab jël ma si suuf wala bind ma message, patati patata. Yooyu lay def. Xeebul 5000 u jàmbur, xeebul 10 000 u jàmbur, xeebul 20 000 u jàmbur. Yéenay toog foofu naan eh waaye dimbali ma, may ma 50 000, may ma cent mille.
Dégg nga Am na ko wax mu ne am na ko wax mu ne seen ko ñëpp dee nañu à cause de ces sacrifices.
Live am Si, parce que ay gëlëm lay jël, ay gëlëm lay jël di ko jam, Di jël deret bi jaxase kook affaire jinne yi.
Yu soxor sax. Man affaire am daf ma yàgg tiital Kii.
Sénégalais yéen a bëgg lu bon. Xaalis dañu koy liggéey, xaalis doo ko gis ci internet bi. Kii mosoo ko gis mu taal live am ñu jékki-jékki ñu ne am na malade bu nekk Sénégal mu joxe 1 million wala 2 millions, te pourtant chaque jour ngeen gis ñuy ketal nit ku feebar ci internet bi.
Sénégal.
Da ngeen ko mës a gis mu joxe?
Sénégal Sénégal ci boppam.
Du joxe fukki dërëm, seen 5000 yi, seen 10 000 yi, parce que da ngay gis ay temps ba ma koy liveal. Pape, déggoo ma la, kii maa am numéro téléphone am, dañ doon wax WhatsApp, mu ne ma Kaliphone dimbali ma si autorité yi, dama bëgg ay terrain yoo xam ne ay naar pare nañu pour tabax terrain yi. Ma xam ne dóorkat la. Ma ne ko yow duma la boole benn autorité. Déggoo ma de, bu ma ubbi woon antenne bi, barki yonent bi, dina am sénégalais yi dul ko ne kii lekk na sama 10 000 wala lekk na sama 20 000, parce que damay gis ci commentaire yi nit ñi ne sama 5000 boo ko lekkee baalu ma la ko.
Lekkkat la, lekkkat la.
Déggoo li ma la, parce que dof yi gis walisu xaalis mu jékki-jékki ci affaire kii bi. Maa ngi gis Aziz Ndiaye di ko si may buzz, mu jël vidéo Aziz Ndiaye bi dugal ko ci comptam, parce que tour la bëgg, promotion la bëgg. Parce que sénégalais yi ñu bëri boo leen woowee si affaire genre sëriñ, da nga leen di nax, jaral na leen jaay seen ooru yaay pour ñëw fay la ko pour ne dañoo bëgg alal. Alal kenn du ko amee noonu. Kii dóor kat bu maga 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 mag moo nekk nii. Kii billahi wallahi wa taalaay, seen 10 000 yi, seen 20 000 yi la dajale 50 000 personnes, 10 000 10 000, ñaata million la? Ay millions lay lekk si yéen. Da ngay gis mu jël bërigo di ko def si ay bouteilles naan saafara dëmm bee ngi nekk, saafara jinn bi, Bouteille 20 000, bouteille 30 000. Nga gis nit nekk Amérique yónnee ko xaalis, nit nekk France yónnee ko xaalis, nit nekk Côte d'Ivoire yónnee ko xaalis. Da leen di dóor. Kii yorul lu mu lekk. Nekk leen nit. Nit ku yor ay milliards du toog si TikTok bi di naan woy lamb ji teg naa si 400 millions. 400 millions yooyu bu doon dëgg la ci moom, inondation yi am nañu Pikine, na génnee 400 millions yi jënd si ay moto pompe. 100 millions yi sénégalais yi bëri ñu ngi jooy fu mu ne nii, cak-cak maan yeeg ak ñeneen ak ñeneen. Dina dugg si marché Thiaroye yeeg marché Pikine, dimbali sunu yaay yi nga xam ne ñu ngi foofu di yendu ba ngoon di jaay jën. Yéen sama gars yi, am milliard, am milliard xee yéen xamu leen. Gis nga nit bu leen nee am na milliard, nee leen ko sa milliards yi taalal sa oto, demal ba marché syndicat, nga gis sunu yaay yooyu di jaay ay di tax ak ay ndambe, nga jox ku ne benn 100 000. Du ko def, du ko def. Promo lay wër, taal TikTok am. Milliardaire bu am jot mu ngi nii. Gis nga milliardaire du am jot. Milliardaire amul compte TikTok, sinon bu amee compte TikTok day nekk di xool lan moo xew ci TikTok bi. Mais milliardaire du affiché wu. Milliardaire du ñëw ne waaw man chaîne bi lii laa ko jënd, montre bi laa ko jënd. Koo gis muy wax loolu du milliardaire. Milliardaire dañuy investir biir Sénégal, Ubbi ay station d'essence, ubbi ay
Xam nga lu xew?
Waaye may ma
marché, tabax ko, ay nit di ñëw di si jaay. Ñooñu ñooy milliardaires yi. Milliardaire boo gis ci TikTok di wonew du salaamaaleykum. Waaw, ñëwal.
Waaw Kali, may ma ma siif ma dem. Kali, xam nga lan la? Kii deful dara, sénégalais yi la. Kali ku yor lu taxaw ne yor naa. Sénégalais ñeme nañu sëriñ, sénégalais yi bëgg nañu xaalis, sénégalais ñeme nañu nit ñëw ne leen lii ak li ñu teel laa gëm. Kii lu mu def dañ koy def. Kii ku gis liom bi sikk mam bii mel ni mbomb, kii ku gis mbaxana yàgg yi di mëgg démba yaa xam nga ne kii lu suukar barada yor ko, lu di dóor nit ñi di lekk seen alal. Sénégalais ñoo war a xëpp seeni bët yi, bàyyi sëriñ si ñuy jële jël seen àdduna bi foog ne sëriñ la, lu nekk ñu foog ne sëriñ. Yow kii bu yoree milliard dina la laaj xaalis. Kii bu amoon milliard dina laaj 10 millions pour defaral ko lii wala defaral ko laa. Moom kay bu la koy laaj 10 millions na ko defaral boppam. Kii na sol si jasineer yi, na takk, na def ci yu baax yi, na yor ci oto kër yu baax yi, na dawal ci wit wit yi. Ana lu mu yor? Sénégalais yi ñoo bëgg ay sëriñ. Mbaaye ñëwal te ngeen abonné sama compte bi, damay jaay géej ak géej tey duma wàcc, fii laay toog.
Xam nga luy problème bi? Ah, sénégalais yi nañu am complexe ñaar moo am Sénégal. Nit ñi dañoo pauvre, moo tax ku wane xaalis ñu ne da nga am xaalis. Ñu ci bari dañoo ñaaw, moo tax ku ñu gis nga xaw a xeesal tuuti rek, leer tuuti, ñu ne da ngaa rafet. Dëkk bu bari pauvre nag, bu fa xaalis génnee dañ naan kii borom alal la. Dëkk bari bu bari ñu ñaaw, bu fa nit génnee rafet, sa taar day feeñ. Kii lekkul, naanul, deewul, dundul, dóorkat la. Ki ma doon jéem a booleeg moom, kookuy dóorkat bi gën a mag ci àddina, maa ko xamoon Sénégal. Dóorkati ndaanaan moo ma woo di ma boole kii, ca laa ko weddee, ndax boo doon keneen ma boole woon ak moom ma jàpp ci. Waaye kooku moom dóorkat, ba ma nekkee Sénégal daf ma daan dóor, ba Yàlla def ma tukki, moom mu tukki. Yaa ngi dégg? Donc kii amul xaalis, waaye sénégalais yi ñoo bëgg loo. Man Sénégal nag, ba ma gisee ñu topp kii naan ko milliardaire bi, ca laa leen simmil sàppo. Avant ma leen di simmil sàppo sax, man maa ngi simmil sàppo waa Sénégal ba ñu toogee di jóge ñii Mbuur, ñii di jóge Touba, ñii di jóge Kaolack, ñii di jóge Tiwaawan, ñii di jóge Yëmbal, ñii di jóge Ziguinchor, ñuy ñëw parcelle di rang ca waajooju daan jël nëtëri bi ak zi dinjeer beeg laaxu caakiri beeg ziwu madd, di leen ko sotti naan leen kili kili saaya sele moso moso saaya, ñuy daanu rab. Ci laa ne Sénégal nag dëkku film la. Barke Alxuraan, est-ce que xam nga Sénégal dafa bari laissez-passer, laissez-aller? Jamonoy kuli kuli saaya, juli buli saaya, nit ñi di daanu, ñu leen di këpp dinjeer bi, ñu naan jinne ji yuuxu, nit ñi di ñëw feebar ka ndey. Non, ci nga xam ci laa xam ne nag sénégalais ku joteeg moom boo deewee Yàlla dugal la safara parce que yaa ko tooñ. Ku joteeg sénégalais rek boo jote boo deewee Yàlla da lay dugal safara parce que dala naan yaa tooñ sénégalais bi, parce que wéruñu. Jamono boobu kuli kuli saaya, gulu gulu saaya, mole mole soo kolo ku ne sama see sama soo ñu këpp la zi xola. Te kat waa ji fullaak fayda la am, day dem ci jaaykatu zi ne leen ban zi ngeen gën a am bu gën a far, ñu jox ko ziwu madd yi, zi karosol yi, Jox ko zi di tax yeeg zi di njeer yi. Nga gis ñoo xam ne ñu ngi gàddu seen yaay yi, ñii seen yaay yi seen bët yaa ngi tuuru, ñii seen tànk yaa ngi kule, ñii seen mbagg yaa ngi nangam, ñu yenu seen malaati boot leen. Ndeysaan waa ji bu génnee ñëw naan la ñaata fan nga fi ne, nga ne ko def naa fi 3 weer, fii laa fanaan. Mu jékki-jékki am ku mu laal kooku supp jalañ prier. Ma ne xoolal lii rek, est-ce que xam nga Californie loolu bu doon dëkku tubaab yi, barke alxuraanu karim dañuy tëj waa ji, parce que dañ ko naan lan la ngay def ba ñii di petit non Sénégal. Waaye gouvernement bi laissé aller bàyyi kilifa yi, kenn waxu ci, kenn waxu ci. Moo tax kii bu génnee, xam nga ni kii tant bi muy tant di jël mala yi di ko xotti, di xotti seen baat yi, di jël deret ji di ko sangoo. Non, kii ni muy def, téye mala yi, teg ay béjjën, teg ay kuur, teg ay xaaw, lu ne mu teg ko di ko ci sotti, mu leer la ni kii day sacrifice. Moo tax ko ñi Sénégal yi dañuy gën a dellu ginnaaw, dañuy gën a ndóol, dañuy gën a ñàkk, parce que yii rek moo leen di delloo ginnaaw. Xërëm yii ñu leen di defal ci seen dëkk yii moo leen di delloo ginnaaw, parce que lii baaxul.
Sëñ Pape.
Xërëm.
Sëñ Pape, sëñ Pape, doguma la de, xam nga fan lay nare amatee xaalis? Dina live waat ne képp ku ñu tëj kaso boo gisee ak moom mu ñaan ñu libéré la, parce que démb lañ ko garde à vue, mais ñaan Déggoo ma de, day ne démb lañ ko garde à vue, mais ñaan bi mu def ba jinne yi wuyu ko, ba jinne yi dem ci procureur.
Mu génn day amaat xaalis. Sama rawaan yee ma ubbi.
Procureur joxe ndigal pour nañ ko libéré. Képp ku ñu jàppati doomam na jaar si moom, xaalis bu dul jeex lay amati. Milliardaire boo xam ne foo ko fekk yëre bi lay sol ak laafa bi. Doo ko gis mukk mu sol jasneer.
Moo ma jaaxal.
Du gis nga ko, barki yonent Yàlla Muhammad, kii boo waxee mu naan ay jalang ak ay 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 damay liggéey ak duñu salaamaaleykum.
Ba pare ba pare Kali Kali soo ko gisee, soo ko gisee comme Adamo la toll, comme Adamo.
Gis nga ñii boo leen ragalee Yàlla da lay alak. Ah tamit. Waaye kii dooma ko wax, kii Pikine la nekkoon.
Dafa tuuti ba
Kii bu njëkk xam nga ñan la jëloon? Ñoom Buuse Ketchup bu ma juumul, influenceur yi lay wër. Gis nga ñoom kii nu mu tuddati, Sankara Mbay, ñooñu ñëpp recruter na leen, ñoom ñaa xarañ loo pour ñu defal ko publicité.
Ci man la teeralee man mi.
Man mii jaar na si man, déggoo li ma la ñëwoon na benn jour sama live def demande, ma wàcceeku parce que nit ñi ne ma Kali dañ lay topp, bugguñu ngay yëgal genre yi. Mu jël ma WhatsApp ne ma Kali xoolal nu ñu defante, ma lay jox barki alxuraan wu karim. Promotion lay wër. Gis nga démb ak barki démb kan la ñëw andi kii nu mu tuddati lële, nu mu tuddati, waaye ray ma ca làmb ja, waaye kii waay ray ma, waaye kii ànd ak buuse Fadam. Fadam la jëli parce que xam na ni comme Fadam fan yi nit ñi koy seetlu, mu dugg ne Fadam damay teg 400 millions ci làmb ji. Boo demee bay teg 400 millions si kii kan mooy daan organiser làmb, parce que xam na ni condition yi mu teg nit mënu ko gagné. Ban côté lay daanoo, ñaata minute lay daanoo, patati patata, parce que bëgg na nit ñi wax si moom.
Wala wala nga
400 millions nan la ko nit di ñëwee di teg si Sénégal gu dëgër gi? Bu tollee foofu kay.
Kali gis nga ci yére bii ngay sol chaque jour.
Non, déggoo li ma la xam nga li mu bëggoon. Am na ko.
Sama yére bi nu mu tudd? Wiise. Ñi nga ne wiise ñoo nekk ni moom lay sol boobu chaque jour.
Non, déggoo li ma la xam nga lan la bëggoon? Nit ñi di wax si moom fan yi TikTok, koo gis commentaire naan diw nii lay daanoo, nee lay daanoo, sama 400 millions, sama 400 millions. Promo boobu la bëgg. Léegi moom day taal live am, bu taalee live am da ngeen di koy gis mu toog naan way dëkk bi foofu ñu def ko sàngat. Am na benn jour ma gis mu ne Diomaye Faye dañu war a sàngat palais bi, sinon bu ñu sàngatul palais bi luñ bëgg a liggéey ci Sénégal duñ ko mën a liggéey. Bu ko defee yenn dof yi ñëw naan waa nañ ko jox moom mu sàng palais bi, bu ko defee moom xaalis. Gis nga ñii ay dóorkat lañu, ay truand lañu, ay sàcc lañu.
Xaalis bi mu yor dara baaxu ci. Xaalis bi mu yor.
Ah waa baax na.
Nee naa la sénégalais yi dañoo pauvre, amuñu dara. Donc tey soo leen wanee xaalis dañ naan da nga yor. Man xam nga ni tey jii sama Mercedes bu bees bii ma jënd démb, génne ko, fay ko kaas, wanuma ko américain yi.
Waaw. Waaw.
Américain yi partagé wuñ ko, rëyul. Sénégalais yi laa ko won, ñu naan ma mbaaye Mercedes bi, Mercedes bi. Waaye boo demee Mercedes bi ma jënd ma ko génne woon won ko américain yi, ñu ne ma duul lii moom la ñuy demee duus. Sénégalais nag pour nax leen dafa yomba, pour wal leen dara dafa yomba. Dañu pauvre. Boo leen wanee benn 100 euros wala 200 euros ñu ne la milliardaire nga. Sénégal nekk fa milliardaire daa gaaw de. Xanaa xamoo ñi ñuy coow Sénégal yëpp naan ay milliardaire lañ. Soo demee Mali wala nga dem Mauritanie wala nga dem ci yeneen dëkk yi, ay pauvre lañ fa.
Sénégal génn rek yor sa ñaari iPhone rek, jënd sa benn oto wala nga luye sa oto, jël benn kër gu ñu peinture ba mu weex tàll, nga ne leen milliardaire nga, dañ la naan dëgg la. Xale yi jigéen yii ñu naan leen da ngeen rafet, da ngeen nangam, génn nit naan ko da nga rafet, da nga nangam, di la xool ba di la roy. Ñooñu bu ñu demoon tey ci yeneen dëkk yi, dañ leen naan ay da ngeen ñaaw, parce que yeneen dëkk yi dañu rafet. Sénégal na daa bari ñu ñuul te ñaaw. Donc tey dëkk boo dem, boo fa xeesee tuuti, ñu ne la yaa dàq ci àddina. Pour gondi leen dafa bari. Waa ji nag loolu la xam, moo tax mu ñëw nax leen ci xaalis. Te gis nga xaalis yooyu ñuy wane, am na ci yoo xam ne comme yaawu booy, boo demee Nigéria ñu ngi leen tuddee yaahu booy. Tey yenn xaalis yi suñ la ko joxee, yow mën nga ko jël nga di ko maye, waaye boo koy lekk di dee. Boo xoolee fan yee ci ginnaaw, amoon na koo xam ne dafa yoroon alal ju dul jeex di ko maye, ku ñëw mu may la, ku ñëw mu may la, ku ñëw mu may la, waaye moom amul ay kër, amul ay building, amul dara, te da doon maye alal ju dul jeex. Bugguma tudd turam ñu may jaxaseeg moom. Xoola fi mu nekk nii, xaalis bi jeex na te yoru ci dara, parce que xaalis boobu dañ ko ko jox pour nga xam ne moom na ci am tur. Am na ñoo xam ne nag tur la ñuy bëgg, ñu jox leen xaalis boo xam ne foog nga sacrifier. Te gis nga yenn xaalis yi, pour nga am ko da ngay sacrifier nit, da ngay sacrifier, parce que dafa am ñu la koy defaral. Ñi la koy defaral foog nga jox leen nit, wala nga jox leen baaraam, wala nga jox leen bakkan. Kaliphone, remarqué woo ci Afrique, rawatina Sénégal, amul benn doomu borom àll bu ñuy tudd mbaa ñu lay coow te amoo doom bu dof wala sa cër manqué wul. Borom alal yi ñuy tudd naan ñoo moom état si, ñoo moom nangam yi, ñoo nangam, di leen fàttaliku, di leen waxtaane naan borom alal yi, koo ci gis sa doom dof na, am nga benn doom bu dof boo xam ne da nga koy tëj, wala boo koy génne c'est rare lañ koy génne, wala sa cër, sa baaraam dem na, wala sa baaraamu tànk dem na, parce que foog nga mën a sacrifier ñu mën laa jox xaalis bi. Kii nag moom sacrifice am da koo fësal. Moom boo ko xoolee rek, xool yi muy def, ni muy rendee gëléem yi, ni muy rendee nag yi. Man Kaliphone kuy toroxal mala rek laa bañ. Kii boo gisee samay rab jublu ko, man ki ma woo ne ma kaay ñu jàppale ko, kaay ñu nangam, kaay ñu defal ko, da lay seetaan, da lay nangam. Man li tax ma bañ ko, mala yi ñu koy toroxalee. Kii boo duggee paasam Facebook sax, boo duggee Facebook estatem, boo gisee ni muy def nag yi, ni muy def gëléem yi, ni mu leen di rendee, ni mu leen di toroxalee, da nga naan kii du nit ku baax. Bi ma duggee paasam na ba gis ko mu toll ni aadamu, ci laa ne lii kii doy na waar. Waaye nag comme dëkk bi dëkku tout faire la, tout est laissé, def leen lu leen neex, sacrifier leen, def leen lu leen neex, moo taxit dëkk bi nii lay mer rek, kenn mënul leen dara.
Xam nga sëñ Pape, le problème en est que gis nga ni nga ko taf nii. Après bu live suba, yenn pauvre yi ñooy dem foofu di ko naan Kaliphone dafa soxor, dala añaane. Dafa soxor ak a soxor, di mu amul milliard a ko metti. Naan sëñ bi may ma foofu 10 000, may ma foofu 50 000. Billahi yooyu ngay gis.
Waaw.
Yor lu mu lekk.
Parce que pour ñu attirer nit ñi, foog mu jël benn 100 000 wala 200 000 boo xam ne moo ko moom.
Di maye xoola. Gis naa benn vidéo.
Léegi déglu ma. Déglu ma.
Mu ne képp ku commentaire partagé am nga xaw ma 500 000, xaw ma lan ak lan.
Waaw, léegi tey day fekk mu nax benn Ndey Jóob wala Marème Ndiaye wala Abdou Thiam mu nekk Europe, lekk ci moom 1 million wala 2 millions. Su lekkee ci moom 2 millions, jël 500 000 bi ñëw partagé ko Sénégalais yi. Sénégalais yi nga xam ne sarax la ñuy jël, loo leen may ñu jël. Sénégalais yow tey woote fi ne damay maye di soo fi woote woon léegi ne damay maye 5000 5000, live bi kenn dootu fi xaj. Defal cinq, waxuma 10 000, 5000 5000 rek def ko fi. Léegi nga gis ñu jaay seen ngor. Dëkk baa metti, nit ñi dañoo pauvre, yoruñu xaalis. Ñii nag ñëw di leen nax, di lekk ci ñoom, di leen sacrifier. Te maa ngi seetaan barki démb benn paa mu ne nañu bàyyi sarax yi ñuy jël. Téléphone tamit fayal ma lay boobu dootoo ko defati bi mi ngi may tiital. Yow it lee tax sa làng neexul. Yow na lay mi ngi biir Amérique teg musique am naan dootoo ko defati, mu leer ma ne man lay àkk si. Ah, doo ko wàññi tuuti, dootoo ko defati bi.
Lay bee jug de, moo tax sama fiturëf dootoo ko defati bi. Yaa ngi dégg ñu ne paa bi, benn paa laa seetaan mu ne nanu bàyyi lekk sarax. Xam nga am na ñoo xam ne dañoo xiif, bu ñu yeewoo ñu ngi wër kër goo xam ne chaque dimanche day joxe saraxu ceebu yàpp. Am na ñoo xam ne àjjuma bu jot dañuy wër kër goo xam ne dañuy saraxe tufe. Am na ñoo xam ne samedi bu jot am na kër goo xam ne ci koñ bi dañuy saraxe nangam. Bàyyi leen sarax yooyu ngeen di lekk, parce que am na benn vidéo bu ma seetaan ñu ne dafa am ñoo xam ne dañ leen di wax sacrifice bi, ne leen dee leen saraxe yàpp, waaye yàpp bi da ngeen koy jël ngeen dem ci géej ngeen raxas ko fa, bu ngeen jugee géej ngeen dem ngeen raxas ko ci fen. Ñu ne am na yàpp yoo xam ne sax dañ koy raxas ci ndoxu foos, parce que lu mu gën a salte rawaani gën koo bëgg. Suñ ko raxasee raxas ko ba mu pare ñu toggal leen ko. Wuy sama ndey, ay kali tiital nga ma borom mirey bi waa Kaliphone dëgg.
Non, mais sëñ Pape, dañuy génn si kale sax comme sénégalais moom bëgguñu ko leen yee. Yow moom xam naa ne
Na leen waaji lekk bañ suur sama.
Waaw kay, yow kenn du la trian.